Ethiopia has begun efforts to revitalize its agricultural sector as the World Food Programme calls for free movement of food amid the impact of COVID-19. Some African countries have been faced with food scarcity prior to the global crisis, and the United Nations Food Agency says more food support is needed for the affected countries. WFP is also coordinating the distribution process of medical equipment to help contain the COVID-19. Here's more details of that in this report.
The COVID-19 pandemic has hit at a time when some countries in Africa were struggling with threats to food supply like floods, drought and locust invasion. The World Food Programme says the affected areas need to have continuous supply of food assistance despite restrictions of movements during this pandemic.
We need to be smart all along the way. We've got to make certain that we don't shut down the supply chain. Because if we shut down the supply chain and we can't distribute food and COVID supplies, then you will see extraordinary devastation around the world. We've got to work together.
But some dependent countries are beginning to plan on how to feed themselves more. In Ethiopia, for example, the government says agriculture, which is mainly practiced in the rural areas, has remained resilient since March as other sectors fold in to COVID-19 pressure. And it is now refocusing on its long-term development.
We have huge arable land that has not been put to use. But the big challenge has been, we've talked about agriculture in the past, but I think we will not put our money where our mouth is. But this time around, we're doing that. Investment in irrigation, in mechanization, in essential fertilizers, and access to credit as well.
But beyond just food distribution, the WFP is keen on ensuring that health is given priority. Aviation and logistics experts from the agency are now managing a 24-hour logistics distribution hub at the Bole International Airport in Addis Ababa.
If we don't handle the COVID pandemic right, we will have absolute famines of biblical proportions around the world. We are literally looking at 150 to 300,000 people could die per day from starvation if we don't balance and strategically address these issues just right.
The hub is being used to distribute medical supplies for combating COVID-19 to countries around the continent. The food agency says it needs at least $350 million to support its common aviation, shipping, storage and transport and engineering services that are vital to the entire humanitarian response to the pandemic.
Waaw, mu ngi noonu. Of course, report bu am solo foofu ci Ethiopia. Léegi léegi ñu ngi ko doon wax ci wàllum économie bi, dundin bi, waaye ñoom tamit ci loolu lañ nekk di yëngu, xaaruñ kenn. WFP, ñoom ñi nga xamante ne mooy World Food Programme, ñu ngi wax ne fu mu nekk nii nañ gën a bàyyi li nga xamante ne mooy wàllum lekk, dem ak dikk bi mu gën a yomb, mooy movement of food. Nit ñi lu ñoo dundee moom, loolu nañ fexe muy dem di ñëw comme ni mu waree, parce que donte ne restrictions am na, waaye loolu moom foog mu am, parce que nit ñi fa ñoo dunda ci loolu. Yéen balaa Covid sax ñu bari xam ne Afrique yenn ci réew yi jafe-jafe dunda mu ngi fa woon. Léegi li ñëw tegu ci, te ñoom ñu ngi woote nag wàllu wala ndimbal mu gën a bari ci réew yooyu nga xamante ne yëf yi, xoolal rek, yëf yi mu ngi noonu, gën na leen laal comme ni ngeen ko gisee noonu ci screen bi. Tey mooy lu ñu doon wax rek, nit ñi moom foog ñu dunda te affaire yi métti na. WFP bu ñoo demee ba ñoom ñuy woote tamit loolu muy am. Ethiopia ñoom xaaruñ ci kenn, commencé nañu laal seen wàllu mbéy mi, gën a dooleel ñoom seen baykat yi, ñu mun a fexe ñu am lu ñoo dundee lu doy.
Lu am solo. Te loolu rek mooy li si mun a génnee réew mu nekk, jàppale mbéy mi. Te comme am nga loolu yàgg nañ ko wax fii, because dafa nekk loo xam ne Yàlla def na si fu muy jeexee wala si biiram dina tombeek nawet bi ñëw. Te Gambie fii li si gën a bëri, mun ngaa wax ne 95% bi mbay mi si nawet bi, bu nawet bi moo ëpp doole den mbay noor bi, because boobu amul doole fii bu baax. Léegi leen si gën a dugg bu baax, te loolu si Joka bi ngaa dem aussi ñëw mi bi foofu la gën a bëri mbayam soble meeg yooyu, te lu am solo la. Den moo tax government bi supportam yëpp su buggee mucc ci am pexeem Covid 19 économique ëllëg ak xiifi ëllëg bu mu am si réew mi, mu jàppale nawet bi bu baax a baax. Mbay mi moom bu si investir rek result dina am. Jàppale nag ñiy bay si mbayam dër mi comme ay pompiteer, soble, something like that, yooyu noonu.
Ak nag ñi nga xam ne ñoo nekk si kaw si Ñaamina bi jo Fuladu, Saalum yooyu noonu, mbayam gerte mi, dugub mi, foog ñu jàppale leen si bu baax a baax, because li des si nawet bi pour mu ñëw bariwul. Te nekk na lu nga xam ne nii foofu leen war a capitalize pour jéem a develop area boobu noonu. Dina wàññi suñ tiitaange yi bari si Yàlla ñëwee.
Exactly, because pour man opportunity la tamit pour nguur gi gën a mun a jàppale baykat yi. Ren moom foog naa ne focus bi sax foofu la gara mun a war a mun a nekk, jàppale baykat yi ci jiw, jàppale leen ci ay engrais, fertilizer ak even ay machine, fexe jumtukaay ñu am ko, liggéey bi gën a mun a baax, gën a mun a yomb tamit, ak tamit advice leen ci ay xam-xam, ci ay xalaat, comme agricultural sector bi, loolu mooy seen responsibility, ñu defal leen loolu, dem di leen nemmeeku, seet jafe-jafe lan la. Parce que ren opportunity la.
Wan leen ne leen tam jafe-jafe ñi séentu ko moo tax ñu dugal suñ loxo si mbéy mi.
Exactly.
Buñ béyee ñu téye ko bu baax. Buñ si àggee ba mu ñoroog jàmm, nguur gi tam def si lim si war a def. Waaye right now taxawaay bi nekk na lu war a am solo. Comme noo ko waxee itam, dem waxtaan ak ñoom.
Waaw.
Bu ko soo demee fo Action Aid yeeg yooyu yëpp bëri nañ, dañ day jege baykat yi. Ñoom ñëpp dañ war a jege baykat yi, wax ak ñoom ba pare, wax leen naka leen war a defee engrais bi ak yooyu noonu, bañ seere engrais bi tam ba bu mu génn dem feneen. Because bu gënee yomb fii, bu ko ni ñu ko waxee, it's very cheap, 700, bu fekkee loolu la ñoo jaayee baag bi, cheap na. Te bu gënee yomb Sénégal mun naa jaar si boode yi dem.
moo gën a baax.
Soo moo tax dañ boobu lu ñu war a bàyyi si xel bu baax a baax, xool ko ak ñaari bët pour gis ne engrais bi def sotti nañ ko si suufi tool yi baykat yi. Soo dina nekk lu am solo.
Nekk lu am solo.
So tiitaanga bi si ëllëgi coronavirus, su yebu government bi focus si nawet buy jublu si nii.
Exactly. Mariam, agriculture, mbay, dañ doon wax is the backbone of the country. Loolu nag dem nañ ba fu mu nekk nii ñu bari bay, soo waxee mbay rek ñu ne soo bayee sax duñ ko jaay, duñ ko jënd. Loolu jafe-jafe yooyu fekkee ne mu ngi am, loolu beneen affaire la. Waaye tey bu ñu demee ba toll fi nga xamante ne ku ne di xalaat réew yu mel nii comme Ethiopie, ñu ngi gën a dundalaat seen mbay mi, di dooleel baykat yi pour mun a produce li nga xamante ne mooy lu sufficient lu ñoo dundee. Foog naa Gambia tamit war nañ toll foofu, xala gën a xalaataat. Xam naa ne kilifa yaa ngi koy jéem di def ay efforts, waaye nañ gën a doolal baykat yi, parce que loolu mooy doxal réew. Agriculture is very fundamental, te ñu bari ñu ngi laa wax ne tey ko bi li nga xamante ne mooy borom alal yi sax foofu la ñu war a mun a dugal seen xaalis, parce que soo bëggee am xaalis tey, mbay mi moo la war a mun a may xaalis nu mu gën a gaawee, because loolu agriculture is very, very wide te dafa am solo ci réew.
Waaw, Amadou, man the important fact bu nga xam ne boobu la nit ñi di waxtaanee si agriculture Gambia mooy nit ñi duñ dee jënd seen products yi. Di important thing lu nga xam ne lii government dañu war a dugal seen loxo si agriculture Gambia, because suñ demee ba ji, war nañ leen a dimbale, comme maanaam ñu jàppale leen ñu ji ba mu ñor. Waaye su demee ba mu ñor, harvest bi, suñ harvestee ba pare, duñ ko dee jënda. Lu government bi war a def mooy dañ war a restrict a law boo xam ne production su demee ba mu ñor Gambia, agriculture su demee ba ñor, duñ importaati onions. Fekk onions si Gambia yi jeexut. Ñun su suñ boppa ñu consume lu nga xam ne ñun ñoo ko béy. Su ko defee dañ leen di dooleel. Next year gars yi duñ amaati problème pour jooy affaire yi, amuñ seeds, amuñ finance, amuñ lifin engrais, parce que dafa fekk liñ ji yëpp dara yaaxuwut si. Gambian si seen boppa ñoo ko consume, jënd nañ yëpp mu jeex. Su jeexee ëllëgee next season bi dafa fekk am nañ xaalis pour jënd engrais, am nañ xaalis pour jënd seeds, dinañ mun a toppatoo financial issues yu gars yi am. Waaye suñ jiyee ba pare, soo leen dimbalee tamit, nga jox leen engrais, jox leen yëpp, ñu dimbale leen, suñ paree ñu ji ba mu ñor, jaayuñ ko, muy yaaxu seen loxo, amul njëriñ.
Definitely.
Loolu moo amul njëriñ.
Te man gisuma li tax lu ñu war a mun a bay Sénégal fii mu
muy ñëw fii am fi doole.
Te mu njëriñ leen. Pompiteer Sénégal am na time duñ ko jéggaani. Duñ ko import. Soble the same thing. La moo tax ñun mënuñoo fexe loolu mu am fii?
Te daan na fi am nag.
Te def doon am.
Te daan na fi am ba nga xam ne even bu Sénégal bi sax, bu bi ñoree boobu sax du fi dugal. Te bii jeexul, dañ ñu door a dugal bu Sénégal bi.
Loolu si former régime bi la.
Waaw, bi so loolu dañ ko war a indi ba pare. Amadou, nawet dafa bëri gàllankoor. Nguur gi dañ war a stand by. Gis nga sànq liñ génnee, gisuloo soccet yooyu noonu yu mun a yàq nawet la, ay pompe koore yooyu yëpp lu nguur gi war a préparé la teg. Suñ jiyee mu baax, buñ gisee rab yu sew yu war a ñëw yàq ko, dañ war a stand by loolu, teg ko. Fuñ ko dégg rek dem rey yooyu noonu. Parce que yooyu yëpp lu jar préparé la de. Soo joxee nit ki jiw, machine, everything, ba pare préparé rab yi sew yi war a ñëw yàq mbéy mu ñëw attaqué, nga door a dem di sol lifin uniforme pour dem attaqué, dafa late. So da nga ko prépare nga teg, te loolu dafay am si nawet. Loolu yëpp dañu ko advice government.
Waaw, ñu anticipate
loolu, parce que bokk na lu nga xam ne lu mun a yàq nawet la.
Waaw, Yàlla nañ ci musal rek.